Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen baal wax, leen wax ni tey ñu ngi ci deuxième édition fekk ma ci finale bi. Tey lañ doon joxe résultat mal. Tey nag bergerie bi ma taxaw, kilifa gi ma taxaw dina ma présenté, wax ma mooy kan, wax ma mooy ban bergerie. Kilifa gi, ziar naa la.
Maa ngi sant bu baax, di la delloo ziar sëñ bi, di la jaajëfal vraiment. Man la Papis, dëkk Ñaari Tali, bergerie sëñ Bass Abdou Khadre, waaw.
Kañ la taxaw?
Kañ?
Kañ la bergerie bi taxaw?
Bergerie bi def na 6 ans léegi ah. 6 ans rek la defagun vraiment. Ay xale lañ. Ñooy suñu roq di liggéey. Vraiment sama xol dafa tooy ba mënu ma wax, parce que femme yu bëri yoo xam ne dañ ko dégg. Mu metti ma torop, moo tax du ma mën a wax quoi. Ma sañoon nga bàyyi.
Mais nag tey, waaw, mais nag tey jëf fay na ko. Ma bëgg a xam rek, xam naa ne xaw sa xol tooy na. Maal bi fu ma jógee, foo ko jëlee ak kañ nga ko am?
Waaw, maal bi moom papaam sax maa ko juddule.
Yaa juddule maal bi kon?
Papaam sax maa ko juddule. Papaam sax juddule. Benn sëtu Gàndi la ñu koy wax Murit. Mu judd woon jouru màggal à 15 heures. Ma tuddee ko Murit. Boobu xaw ma lu bëri sax si élevage, donc ba léegi xaw ma si dara, mais bon.
Am ñu la ko yoral rek yow?
Waaw, mais boo am na ñu ma ko yoral, mais man tamit comme sama kër la bergerie bi nekk, parce que sama société ci kër gi la nekk, du ma koy faral di sori torop quoi. Mais man tamit dama ciy bay sama waar vraiment, mais bàyyiwu ma rek ak ñi ko yor, waaw.
Ça veut dire que léegi moom ñaata moo la am?
Moom am na 3 ans, mars bi passé, waaw.
Ñaata yoon la du concours?
Moom dugg na concours bu ma xoolee trois fois, non, quatre fois.
Quatre fois.
Waaw, parce que dem na Thiès. Non, première foire am espoir la duggoon. Foiru Tëngéej. Def fa benn exploit, macha Allah. Baata fa record hauteur à 13 mois.
Ban bi passé wala bële?
Non, bële passé.
Bële passé, ok.
Waaw. Moom ak ñoom Jazaaka ñoo doon concours boobu, ñoom Jazaaka ñoom ak sax papam. Vraiment mu battre leen record hauteur 110.
Mu nekk premier sortem.
Waaw, mu nekkoon premier sortem. Vraiment loolu te doonoon lu ma neex trop, amoon ci vraiment satisfaction. Deuxième sortem mu ngi génnee woon Thiès.
Ok. Réit.
Waaw, réer bu Thiès. Foofu tamit mën nañ ne mënuma ci sori parce que xam nga ñu jox ko quatrième place à cause de ay njuumte yoo xam ne nii waa jury bi dinañ ñoom ñoo ko def.
Ci côté mâle bi.
Waaw, ci côté mâle bi, parce que dañoo jël sama poids à 46 kilos. Dem jox ko Karamoko, te Karamoko boobu 35 kilos la am.
135.
Waaw, ñoom ñu, waaw, 135, ñoom ñu juum. Ma bind recours. Jox leen ko. Ñoom peut-être xëj na loolu lañ ci jublu woon. Ñu bañ tontu recours bi. Ba ñu jox ko quatrième place, mais foofu waroon naa classé. Vraiment après troisième bi, fila bi passé. Fila bi passé, cinquième place la jël encore. Vraiment, mais à tout moment moom mooy jël meilleure hauteur.
Meilleur hauteur.
Vraiment amul foire bu mu dem to amuma ci moom satisfaction vraiment. À tout moment mooy jël meilleur hauteur. Après fila ba vraiment après mu delluwaat Tëngéej. Jëlaat foofu encore meilleure hauteur encore, classé wu waat cinquième.
Adel bi passé, Saladel.
Bi passé moom.
Foofu cinquième.
Waaw, classé cinquième à 38 mâles. Vraiment mu jël meilleur hauteur encore. Fu mu dem moom mooy jël meilleur hauteur.
Macha Allah.
Vraiment bii nii moom li Yàlla dogal gis nga ko.
Maa ngi doog a comprendre li feesal lu tooyal sa xol.
Voilà.
Parce que li nga def daf mooy courage. Nga am benn mbir nga ci dem ci ñetti yoon, li nga ci bëgg amoo ko ci, waaye ngay gën di dem, gëm-gëm la.
Ma gëm sama bopp vraiment, man a ànd ak samay gars, vraiment gars yi.
Macha Allah, ñoom ñu def taxawaay bu rafet.
Ñu def ci taxawaay bu rafet vraiment, ma leen di sant di leen gërëm. Mais boo gisee sama xol tooy, dafa fekk ne rek am àdduna fii Sénégal dafa métti.
Dafa métti.
Affaire bu ndaw boo ko defee génn ñëpp, am na ñoo xamee ñi la gën a jege sax du ñu bëgg sax nga am ndam. Fa ñuy toll di wax doo ko dégg. Mais tamit xam nga nit ki moom boo jàppee sa njàmbur mënoo fu nit toll wax nga jaar fa di fa weddi. Mais liñ mënoon a def rek mooy lenn, mooy góorgóorlu rek ba Yàlla suñu borom dimbali ñu, ñu jël ndam li. Ñëw weddi waxu na, parce que man nit laa boo xam ne nii man boo ma dooree yet bi di nga ma ko abal ma fayu. Xaw ma nu muy demee nag. Man dama ñeme défi. Loolu mooy sama sikk ci àdduna. Dama bàyyi sama bureau, bàyyi sama lépp, yor sama société di liggéey, mais sama lépp laa bàyyi ne maal bi bus buy génnaat bu parewul dootul dugg concours. Ma xar ci sama tànk tubéy. Bu man nekkoon ba New York sax bu 19 heures jotee ma ñëw xontu si, parce que man maa gérer sama bopp, jàpp ci ànd ak samay gars vraiment ba Yàlla def résultat bi nii. Ma leen ciy sant ñoom bu baax, di leen gërëm bu baax. Bu ma limee damay juum vraiment, mais en tout cas ñi ci gën a jege, ku ci mel ni Lion moom moo géré bergerie bi léegi. Vieux Manga, booy Salia mi vraiment sama booy la, chaque jour mi ñëw kër ga sonn ci xar bi.
Ñun ñëpp a bëggoon victoire, mais chaque jour da ngay gis ñu la jege ñoo xam ne ni vraiment affaire bi maanaam nii victoire bi ni ñu koy déggee sax du leen neex. Man loolu vraiment ak coono yi ma ci daj ba yëg ne sonn naa, vraiment coono yi ma ci yëg ba yëg ne sonn naa ba Yàlla def résultat bi tey, loolu moo lay won ne vraiment liggéey rek mooy fayeeku, liggéey rek mooy fayeeku vraiment. Kon su ma gisee ñu am nu mu demee, noonu yi taxaw ne non ñi ñu nekk wax ju nekk dégg naa ko, wallahi lazim wax ju nekk dégg naa ko.
Yàlla fay na lépp.
Loolu moo tooy sama xol. Parce que damaa xam ne Yàlla dimbali na ma ci seen, maanaam Yàlla may na ma dëgg ci seen kanam.
Foire bi moom ren moom dafa génn wane boppam.
Vraiment wane ci maturation vraiment.
Moom dafa taxaw na le wane boppam.
Dafa bokk ci pédigré boo xam ne kii yaayam taawu magistrat moo ko jur. Boo xam ne saldi podium lañ koy wax. Mu nekk un mâle culul. Dañu ba Abu dafa doon def période bu amaan mâle, tu te rappelles, éleveur yëpp xam ne da koy jël yóbbu ko noflaay. Pape Gueye maintenant ma lay taxaw mooy suñu seede. Moo fokk maamu kii. Maamu kii dañu jël doomu may, dañu jël magistrat teg ko si doomu Biram Ndiémé direct mu jur góor. Góor boobu ñu koy wax saldi podium. Saldi podium moomu tey, saldi podium moomu tey suñu benn grand recruté ko, moom moo jox Pape ay parents am. Kon maal bi bu amee ndam da ko war a am, bu ko amul da ko war a am. Ndax dafa am Biram Ndiémé, am magistrat bu dëggu, am gandi bu dëggoo dëggu. Côté gandi bi fu mu ko amee, papa Murit doomu Socrate la, Socrate doomu xarañ, xarañ doomu gandi. Pédigré bu wóor la am.
Papa mooy Murit. Murit.
Papa mooy Murit. Murit kii moo ko juddale Pape Sène mii. Comprendre nga baax lu ma lay expliquer. Ba pare yaayam Sumbulu lu ma lay wax surtout magistrat directeur ak Biram Ndiémé. Kon moom bu amee ndam da ko war a am, bu ko amul da ko war a am. Ñu génnoon ay sorties yu métti, coow li bëri woon trop. Mooy li may wax chaque jour, lu jot yomb.
Ngeen gëm seen
Noonu la, lu jot yomb. Ndax maal kenn du ko gàttandu.
Te kenn déggu leen ngeen.
Kenn dégguñu ñu coow, jaru ko, jaru.
Dafa naay.
Waaw, mais sant Yàlla.
Bi nga àdduna am na loo xam ne boo ko naree faj ak wax da koy faj ak jëf.
Dëgg la.
Lii moom macha Allah faj na lépp quoi.
Ndam li ñu koy jagleel.
Ban Mara Dieng ngeen ko tuddee?
Mara Dieng un ki ñu ko tuddee Mara Dieng, xar suñu sama grand la, xaritu Pape Sène la. Moom day ñëw kër ga souvent. Waaw, gaynam keus la vraiment. Bokk na si lu ko gën a motiver sax si xar yi, moom lañ ko tuddee quoi.
Dañoo defa ni Mara Dieng bu Youssou Ndour la.
Non, Mara Dieng boobu la.
Kontaan nañ champion.
Waaw, man de li may wax mooy du kontaan quoi, franchement parler, ndaxte ma moom daal sama xol dafa tooy. Parce que xar bi wax dëgg Yàlla dañ cee daj ay coono yu métti pour mu dégg lii tey. Parce que à chaque fois mal bu musaan génn ci foire lu ci ëpp poids la ko mal doon gagné. Mais loolu nag ñu xam dem ba xam loolu, xar suñu tànk tubéy, man maa yor xar bi xool.
Chargé ko.
Waaw, chargé ko, rey suñu bopp pour xar bi mën a dégg daal ba Yàlla indi lii tey. Kon dañ koy sant Yàlla bu baax a baax.
Côté production.
Côté production ma mi ngi def lu doy waar.
Ay doom yi.
Mi ngi def ay doom yi doy waar, ñi kii nag moom.
Ay
Añal mi doom la. Ñaari seex yu góor ay doom lañu. Te kër ga am na foofu ay doom yu doy waar yu fa ne yoo xamante ne.
Kon Samagal TV day ñëw seet si production Mara.
Xool, parce que maal bi yi nga auteur bi ñu wax ci moom dafa dëggu ci moom ba da koy def ci ay doomam. Doomam ay doomam boo leen gisee comme ay caaxaaba, maal bi li mu nekk ci moom da koy def ci ay doomam. Côté production macha Allah, maal bi daal li ñuy wax daal mooy sant Yàlla. Sant Yàlla daal, Yàlla daal dogal na ni maal bi champion bi juddoo suñu loxo, ñu ngi koy di ci liggéey. Li gars yi doon wax naan nag maal bi dafa manqué poids, poids boobu ñu ngi ci bu baax a baax wax te bëgg nañu jël nañu bii tey, bëgg nañu jëlaat.
Ñaata la def ci
yeneen? Actuellement mi ngi def 165.9 la def fii.
Hauteur.
Hauteur mi ngi def 117.5.
TP.
TP mu def 62. 139, 139.
139.
139 la def TP.
Macha Allah.
Kon maanaam kon kii daal champion la boo xamante ne. Ah, équilibré na lool te it yeneen foire yaa ngi suñu kanam, maal bi dina jëlaat yeneen ak yeneen ak yeneen ci kàttanu suñu borom.
Adresse beeg numéro
Parce que lu jot yow, adresse beeg numéro bi, numéro adresse bi mooy ñaari tali, usine ñaari tali, en face Baye Mbarik, yaa ngi dégg Grand Dakar, foofu la nekk, bergerie sëñ, bergerie mi ngi tudd bergerie sëñ Bass Abdou Khadre.
Foofu ngeen dëkk?
Foofu lañ dëkk.
Kon ñu ngi leen di jaale Issa Ndoye.
Incha waaw, suñu papa ju baax a ngi noonu. Maal bi maalam la woon. Maal bi amul lu ci lu mu Ndeysaan su kii nii maal bi.
Moom ñoo bokk BKR.
Borok daan indi ay nit pour ñu def émission ci maal bi. Suñu papa bu baax a ngi noonu.
Grand Grand bu baax.
Yàlla na ko Yàlla yërëm xaar.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Suñu papa ju baax a ngi noonu. Dafa yàgg sonn ci kii.
Numéro bi.
Numéro waaw.
352 69 41. 69 41.
Jaajëf kontaan.
Incha Allah ñu ngi lay xaar.
Dinañ ñëw.
Mal bi jël première place. Mal bi jël première place. Mbaye Mbaye, mal bi jël première place.
Moom la ñëpp di xaare.
Ñu ngi leen di jaajëfal, seen liggéey rafet na. Yéen ki ngeen yóbbu élevage, éleveurs yi sax xamuñu ko. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Bamba, jërë ngeen jëf. Mor sama gars yi, jërë ngeen jëf. Ladoum TV.
Ma wax leen, ma wax leen, ma wax leen le mâle qui a pris la première place, le mâle qui a pris la première place, le mâle qui a pris la première place. Bu ngeen noppiwul du ma ko wax. Le mâle qui a pris la première place de cette deuxième édition Fekkema 2022, il se nomme Mara Diop.
Wax leen kan mooy numéro 1, waaye kan mooy numéro 1? Wax leen numéro 1.